الحمد لله رب العالمين. الحمد لله عدد ما خلق في السماوات والأرضين، فله الحمد على مواسم الطاعات والعبادات، وله الشكر على ما سخر من بهيمة الأنعام. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Mbokk jullit yi, bés bi ñu ne muy bésu iid, ci fan yi gën a màgg ci Yàlla subhaanahu wa taala ci fani àddina bi la. Jullit ñi ñu koy feetu, muy feet bu màgg bi, muy Tabaski. Yàlla di ci wane tamit taaru lislaam ak kontaan bi ñuy kontaan ak mbég gi ñuy bég ak sant gi ñu koy sant, di wane màggaayu lislaam ak xeetu lislaam ni ñu nekkee benn penkook sow. Yàlla subhaanahu wa taala moo ñu tàggatal xéewal yi ñuy am di ko xéewloo ci bés bu màgg bi, ngir lan? Màggale ko suñu Borom subhaanahu wa taala. Mbokk jullit yi, Tabaski nañu xam ne day jàngale wéetal Borom bi subhaanahu wa taala ak sellal li ngay def ci jaamu Yàlla ak màggal buur bu màgg bi subhaanahu wa taala, ak tamit nga set ci lépp luy bokkaale ak Yàlla subhaanahu wa taala, ndax la ngay def ci jaamu Yàlla gii da lay fàttaliwaat Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ba mu koy def de, Yàlla kese kese moo taxoon mu koy def. Yàlla subhaanahu wa taala mu ñuy won Tabaski yi, xar yeeg li ci aju, du yàpp ba, du deret ba, du der ba lay jël. Lan lay jël ci ñun? Ragal gi ñu ragal Yàlla ba def santaaneem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu jàngal ne jaamu Yàlla gu màgg la. Moom dafa wutoon ñaari gàtt, ñaari xar, mu rey leen. Ba mu leen di rey, dafa ne: "Inni wajjahtu wajhiya lilladi fatara samawati wal ard hanifan wa ma ana min al mushrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika lahu, wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Allahumma minka wa laka an Muhammadin wa ummatihi. Bismillahi wallahu akbar." Lii la yonent bi wax ne lii de may def, yow kese Borom bi yaa tax ma koy def, yow mi sakk asamaan ak suuf, ne loolu yow rek yaa ko man, ku dul yow munoo ko. Duma la bokkaale ak dara ngir sa kattan googee nga am. Sama julli may julli ak lépp lu may def ci wàllu Tabaski, dund gi ma dund ak dee ga may dee ëllëg, sama lépp jox naa la ko yow Yàlla subhanahu wa taala, duma la ci bokkaale dara. Loolu la ñu Tabaski di fàttali, ñu war a am tawxiid, wéetal Yàlla boo xam ne Yàlla duñ ko dendaleeg dara. Mu ne nag lii ma am muy Tabaski bii, ci yow la bàyyeekoo, wërsëg boo ma wërsëgalee la, maa ngi la koy delloo. Tabaski benn xar bi man ak sama waa kër, beneen bi man ak sama xeet wi yëpp. Mu ne bismillah, allahu akbar, mu daal di dowal paaka bi. Kon kuy rendi da ngay wax bismillah, allahu akbar. Soo mu ne li ñu wax yëpp nga wax ko, soo ko mënul moom lu mu gàtt gàtt nga wax loolu. Ñu gis ne tamit Tabaski nit ki daf ciy wane ne dafa nangu ndigalu Yàlla subhanahu wa taala, ndax Yàlla subhanahu wa taala moo ko santoon yonent Yàlla Ibrahim mu def ko, dëggal ko. Yow soo koy def, loolu rek la lay fàttaliwaat. Waaye bés la boo xam ne dañ ciy sant Yàlla subhanahu wa taala, di ko màggalee Yàlla subhanahu wa taala. Kon yal nañu Yàlla may li ci nekk ci ay tuyaaba ak i ngëneel, mu bindal ñu ko. Yàlla may ñu fekkewaat ko. Wa kullu aamin wa antum bi xayr. Alhamdulillahi wa salaatu wa salaam ala man la nabiya baadahu. Mbokk jullit yi, waa Sénégal, ñu ngi leen di woo, di leen fàttaliwaat nañu bàyyi moy yi. Lépp lu Yàlla bañ nañ ko bañ, lu mu tere nañ ko daw. Ñaawteef yi, li ci feeñ ak li ci nëbbu, Lépp la jullit war a baax. Ndax nag ñaawteef yii de bokk na ci sabab yi gën a bari yi wàcce ay musiba ak i fitna ci xeet wi yëpp. Kon nañ ko moytandiku. Yàlla nee na: wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kasir. La leen di daal lay wàcc ci ay musiba, lu ci bari ci seen loxo lay jógee, waaye nag lu bari sax Yàlla da leen ko jéggal. Waaye su ngeen defoon rek mu def, kon musiba yi deena bari lool. Ñuy woo jigéen ñi, nañu góorgóorlu ñoom tamit pas-pasu ngëm Yàlla, ñu dëgëral ko ci seen xol, jaamu Yàlla ñu farlu ci, ndax jaamu Yàlla góor ak jigéen ñoo ci bokk yem. La Yàlla sant góor la sant jigéen. Nañu góorgóorlu ci jaamu Yàlla, fonk seen boroom. Jaamu Yàlla ku ne yaa koy defal sa bopp. Waaye nañu góorgóorlu ci seen sol ak doom yi li ñuy sol muy suturaal seen awra. Nañu góorgóorlu ci sàmm àq jëkkër yi leen Yàlla booleel, ndax nag jaamu Yàlla gi da laa war, waaye rafetal sa diggante sa borom kër tamit daf laa war. Waaye góor ñi tamit ñu leen di fàttali yonente bi ci ba muy génn àddina, ci kàddu yi mu mujj dënkaane, dafa wax góor ñi: góorgóorlu leen bu baax a baax, sàmmal leen jigéen ñi seen àq, yërëm leen leen, suturaal leen, jàpp leen leen, defal leen lu rafet seen diggante ak ñoom. Ñu fàttaliwaat njabar ak buxaaba yi bari nañu lool. Jigéen ñi nag sawar nañ ci, nañ ci moytu, ndax loolu du leen jural dara ci njëriñ, waaye mu leen di jural ay mbugal. Nañu farlu tamit ci njaboot gi ñu Yàlla dënk, yar leen yaru diine, yaru ngëm ak pas-pas bu wér, yar leen ci aada ak cosaan bu baax, bañ leen bàyyi ak seen bopp rek. Ñu woo ndaw ñi, ñoom ñooy yaakaaru ëllëg Sénégal. Ëllëg dafa bëgg ay ndawam. Li ñu dem di tukki, di dem di des ci désert bi, di des ci géej yi, Yàlla lim ñu defal, réew mu ne defal na la loo xam ne soo góorgóorloo war nga faa am xéewal. Du tee nag tukki dina am, waaye nag jarul nag nga jaare ci yoon woo xam ne sécurité amu ci, day mel ne da ngay jaay sa bakkan. Nañu gëm suñu bopp, wóolu suñu bopp, nangoo liggéey, faggu te bañ a yàq. Su boobaa Yàlla dinañu may sutura. Nañu góorgóorlu ci njàng, am xam-xam, am métier. Lépp lu dagan bu ñu xeeb benn métier bu dagan bu ne rek nañ ci ne. Yàlla loo yëngu rek mun na la ca ubbil wërsëg yu yaatoo yaatu. Lépp looy xeeb am na ko ci am bu dul jeex. Kon nag Yàlla mooy séddale. Nañu góorgóorlu ci aada ak jikko yu rafet yi. Nañu góorgóorlu kenn ku nekk ci ñun gis ne liy jëriñ ñëpp dem cee war a taxaw. Nañu sàmmante ak li ñëpp bokk, mooy li nga xam ne réew mee ko moom, ñëpp bokk ko, bu ko kenn yàq. Na ñëpp sàmm ne seen alal la, luñ ci def tamit responsabilité bi ëllëg seen diggante ak seen borom la subhanahu wa taala. Ka rafetal Yàlla xam na, ka yàq Yàlla xam na. Te yàq loo xam ne ñëpp ko moom nga war a fay ñëpp, musiba la, nañ ko moytu. Ñu woo fàttaliwaat ñi nga xam ne ñoo yore wàllu njàng ak njàngale, ñoom tamit de war nañu góorgóorlu yar njaboot gi, yar yi war yi jaadu, maslaha yu ëpp yi ñu bàyyi ko ci école suy tëj année bu ne ñuy toj ay école, di toj ay table banc, di yàq, loolu reewan rek la. Kon war nañu yaraat ndaw ñi tamit, ndax nit ki su defee lu jaaduwul ñu jaarale ko ci yoon, su benee ne keneen ku ko bëggoon def du ko def. Ñu wax parents yi nga xam ne ñoo jur doom yi, doom yi di dem ci école yi, waajur bu ne war nga di yedd sa doom, nga won ko moom war naa rus loo xam ne ëllëg dañuy wax ne doomu diw moo def nangam ci école ba, ñëpp di ko xam, ñëpp di ko wax, te muy lu ñaaw. Kenn ku ne na nga waxtaan ak sa njaboot, yee leen ci lay ñuy gis ci télé yi, la ñuy gis ñu koy def, ñu bañ koo def, ndax rafetut te baaxut te jaaduwul. Xam-xam moo yore réew, fa ñuy sax koo xam-xam ñooñu dañ leen a war a wekk, war leen jox gëdd ak orma. Waaye suñu demee bay saboté foofu, loolu moo di ne ñoom xamatuñu li leen war. Mbokku jullit yi, nañu xam ne tamit ñu ngi woo ñi jiite ak ñi nga xam ne ñoo yore nguur ak ñi nga xam ne dañoo nekk ay opposition bëgg nguur, ñoom ñëpp nañu jiital maslaha société bi, moo gën sa maslaha bopp, sa intérêt bopp wala sa famille wala say xarit. Kum ci mën a doon, sàmmal li ñëpp bokk, aaral li ñëpp bokk ci kaw jàmm, ci kaw dal, ndax loolu moo ñuy jëriñ. Soo gisee imaam yi ak julli ñi di dem ci jàkke di julli, Jàmm dafa am. Kon nag jàmm googu nañ ko sàmm ñun ñëpp. Te jàmm gi tamit ñaar ñëpp ñoo koy sàmm, muy ñi féete ci kujje gi ak ñi nga xam ne ñoo yore nguur. Ki yore ne li ma yore neex na du ma baax, ak kii uut ne lii force ma jot ko, ñëpp war nañu ànd ak sago, ndax ñun ñëpp ñoo fi jóge bàyyi fi Sénégal. Kon nag nañu sàmm Sénégal, nañ ko aar, defar ko loo xam ne lii ñun ñëpp dinañ ko jëriñoo. Mbokk jullit yi, ñu ngi jëm ci ay élection, ay député. Koo dem bay tànn, xoolal sa diggante ak sa boroom, yaakaar gi nga am ci ki ñu wax, est-ce que yaakaar nga ci moom njub ak mbaax ak def lu baax? Ndax nag carte ba ngay joxe de, ëllëg Yàlla subhanahu wa taala dina la ne la nga joxe woon sa carte, est-ce que seetoon nga lu tax nga def ko ak sa diggante ak sa boroom? Ndax responsabilité la sa diggante ak sa boroom. Kon munoo xam nit ki léppam, waaye na nga yaakaar jikko ju rafet ak mbaax boo gis ci moom moo tax nga tànn ko. Mbokk jullit yi, nañu xam ne ñun ñëpp war nañu góorgóorlu ci sori lépp loo xam ne day yàq, lépp loo xam ne day indi fitna ci kàddu, kàddu yu ñaaw, nañ ko moytu, nañ ko baax. Dëgg nañ ko ci jamono yi ci lu yàgg ba léegi, kenn ku ne di jug jël làmmiñam di xas ay moroomu nitam, ay moroomi jaami Yàlla, di wax ci ñoom loo xam ne dara amu ci. Dañu wax rek di yàq ay der. Nga foog ne lu oyof la, oyoful ci Yàlla subhanahu wa taala. Loo wax doomu aadama te du noona, ëllëg da nga ko layaat te da nga ko layal ci kanamu sa borom subhanahu wa taala. Ñun nag sa war nañu dëgg lool télé yeeg journaux yi di wax rek ci nit, ñu continuer di wax loolu, dara leeruñu ci. Lu ñu leerul nañ ci tey suñu gémmiñ. Loo xam ne xamoo, fekke woo, gisoo, wóoru la, la ca gën maandu daal mooy nga téye sa làmmiñ balaa ngaa dugal sa bopp ci bàkkaar yoo xam ne fekke woo ko. Nañu sàmm ñun ñëpp li nga xam ne mooy indi jàmm ak dal, ndax Yàlla def ñoo wax ci Qur'an: wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa wa alamu anna Allaha sadidul iqab. Ragal leen fitna kat, ndax fitna su ngeen ko taalee fay ko du yomb, te fitna du yem ci bopp ñi ko taaloon. Kon kenn ku ne na nga dow ci say wax, ci say jëf, nang ci xar sa tànk tubéy tamit, waxtaan ak ñi nga yilif ak ñi nga mun a waxal pour luy indi jàmm ak luy soril nit ñi fitna. Fitna jëriñul kenn, di ki am doole ak ki néew doole ñoo ci bokk yem. Loo bari bari doole, soo ko taalee di nga ko bëgg a fay te doo ko mën a fay. Loo néew doole, soo ko taalee nga gën a loru. Kon yal nañu Yàlla sàmm, sàmmal ñu Sénégal. Yal nañu Yàlla aar, aaral ñu Sénégal. Allahumma ij'al baladana hada aminan mutma'innan wa sa'ira bilad almuslimin wa jannibhum alfitana ma dahara minha wa ma batan wajma' samla almuslimin wa alif bayna qulubihim. Allahumma walli alayna khiyarana. Allahumma walli alayna khiyarana. Allahumma walli alayna khiyarana wa akhis al-ibada wal bilada, wa akhis al-ibada wal bilada, wa akhis al-ibada wal bilada. Wa salli allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.